Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sidi Baraham la fadda foog. Aanifan marartu bi Ibrahima Der wa qultu lahu alfaasan sa ukarriruha wala siyama lama tawaffaqa ismukuma wa ismi Ibrahim. Qultu lahu la xarwa an yakuna Ibrahima muallima annas li anna abana xalil arrahmani qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wajadahu fi samaa'i saabi'i yaqra'u hawlahu jibyaan almuzlimina alladina lam yuballiqu aluluma. Sax sànq dama seeti woon Iba Der, ma fekk ko muy def loolu ñuy def ci nit ak njaboot gu mu àndaloon di liggéey ba at mi jeex. Toogoon nañ ma fa diir. Bi mu àggalee fekk ma xool ña ko wër la ca xees matul 10, maanaam ñi ñi jëlee xam-xam bi ci ñoom. Ma ne ko daal dafa mel ni indépendance bi ci côté xam-xam manqué wul. Gis naa ñi la wër kaar mbooloo la, waaye li ci xees matul 10, waññe naa leen. Waaye nag du jaaxal kenn am Ibrahima di wax xam-xam aw nit, ndax yonent bi nee na guddi riñaan nga romb na maam Ibrahim, mu ngi sol tengaadu wurus bu rëy, doomi jullit yi jotul woon a dal jàng di jàng wër ko mu di leen jàngal. Ibrahima Jóob ñëwaat jaar ca tànk yooya. Ma ne ko li Yàlla bind góor ñee ci gën, góor ñi ñi sàkki xam-xama ci gën, ñi sàkki woon xam-xam ñi am xam-xama ci gën, ñi am xam-xam ñi bisi ñiy xamlee ci gën. Kon yéenay bala fanance bi bu xamle bi, góor ñi ñoo gën ci li Yàlla bind, góor ñi ña laxas jàngee ci gën, ña laxas jàngi ña ci Yàlla may xam-xama ci gën, ña ci Yàlla may xam-xam ñi ñëw di xamle ñoo ci gën. Loolu moo fi feeñaat. Yal na Yàlla yokk sa leer, yokk sa xam-xam bi ormati sayyidil wujudi wa alimi shuhudi. Daaw waxoon naa fi benn passage, arumu minka an tasamaani ci Mawlana Ahmed Tijani. Am ñu xëy ci bureau yi xaw caa jote ngir defe ne dama xaabaabal ci sama wax, ne daal Alaaji bu dafay duufal Tijaan, duufaluma ko, kaar dama ko fekk mu duuf duufaay loo xam ne sax mënuma ko wax. Ponkal yi ma di leen bëgg limal kuñ di sa taalibi, ku ci nekk baraaxam xam na ko, xam na jëlooreem, xam na fu mu jaar. Kenn ku ne ci ñoom mën naa diriger réew su nubuwa dogul woon. Kenn ku ci ne am nga degerey taxawaayu nubuwa wala boog risala. Alaaji Ali Arajim ku ne dégg na ko, ku bëgg a xam kuy cheikh na nga ko ko laaj, wala nga laaj Muhammad ibn Arabi Damrawi. Kooku boo ko laajee kuy cheikh bu la waxee nga xam ne bu saaxu duufalu ko de. Wala nga laaj Alaaji Ali Tamaji, mbaa nga fexe ba gis Ibrahima Riyahi Tunis nga laaj ko, wala nga laaj góor gu mag gu ñuy wax Muhammad ibn Musra wala Mahmoud Tunusi, wala nga laaj Muhammad ibn Abi Nasir Alawiyu wala Muhammad Fatah Tibi Safyaani laaj ko, laajal Ahmad bun Muhammad Banani, Laajal Muhammad ibn Ahmad Shair bi Sunusi. Cheikh Ahmad Tidiane amoon na bilaalam boo xam ne Bilaal xaadimi Sayidina Ahmad Tidiane lañ ko doon wax. Kooku laaj ko kuy Cheikh, mbaa nga laaj Abdourahman Barada kuy Ahmad Cheikh Ahmad Tidiane, mbaa nga laaj Alaaji Ahmad Banish, wala nga laaj Abdul Wahab Banish Darir, wala nga laaj góor gu mag gu ñuy wax Alaaji Abdul Wahab ibn Lahmar, wala Moussa Maazouz, wala nga laaj Muhammadul Xaali boo Talib, wala nga laaj Abu Salaam boo Talib, wala Alaaji Ali Amlash, Muhammad ibn Ahmad Jabari ak Muhammad ibn Abdullahi Jeylaani. Ñii ay jëmm lañu yoo xam ne koo ci laaj koy Cheikh Ahmed Tidiane di nga xam ne Alaaji yu budda doon duufalu ko, dañ ko fekk mu duuf. Laajal Muhammad ibn Aksus, réew la yoroon, kenn ku ci nekk. Ibrahima Dusuq suñu turandoo Makki dem na ba passé Sidratul Muntaha ga Jibril yemoon, te 33 ans la dund. Ku jébbalu ci moom ci timis balaa bëri set mu dem vérifier carnet ñiy dem safara, bu ci fekkee si tur far ko. Te àggul Cheikh Ahmad Tidiane fii. Laajal Abdurahman ibn Ahmad Zinjiti, wala nga laaj Ahmad ibn Abdusalaam Fulali, wala nga dajeeg Muhammad ibn Arashullahi, wala Aliyu Sanwayi, wala Ahmad ibn Ismail Laqwatiyu, wala nga laaj Omar Sarbiyu, wala Sultan Souleymane. Mii dinaa ci dugg ci waxtaan parce que moo di maami Xazanzani bi nu fi tax a daje, bi Muhammadul Xaamis di maamam di baayam, ñu tudde ko Xazan Awal, ndax Muhammadul Xaamis moo jur Mawlaaya Xazanzani bi ngeen tudde guddi gi. Moom Mawlaaya Sultan Yusufa ko jur, Mawlaaya Sultan Yusufa Abdul Aziz ko jur, Abdul Aziz Mawlaaya Sultan Abdul Aziz ko jur, Abdul Aziz Mawlaaya Sultan Xazan Awal ko jur. Kon Azan Zani ñeenteeli maamam dañ ko tudde. Laajal ngande yi ma la wax, wala nga laaj Omar Sarabi, wala nga laaj Boo Ishi Barbiri, wala Muhammad bun Arabi, wala Muhammad ibn Suleyman, wala Ahmad ibn David, wala Muhammad al Hafiz Misri, wala moo Alxaaji Mafdalil Saqati, wala Muhammad al Muxtar Shinqiti, ak Bachir ibn Seydil Muhammad, ak Muhammad al Hafiz bu Zinditi, bokkul ak bi Misri. Ñii ñoo leen laajoon di nga xam ne Maulana Abil Abbas Ahmad Tidiane du koo xam ne dañu koy jéem a yëkkati, Yàlla ko yëkkati teg ko fa mu tegu. Su fekkee nekk ne da nga mënul a gis ñooñu pour laaj leen nekkatuñu, maa ngi laa dénku nga góorgóorlu ut Buxyatul Mustafid di yër ko, mbaa Misaabu Rahma, wala nga seet téere bu ñuy wax Munyatul Murid, wala nga seet Siriyatul Xaqi wal Intishaar, mbaa nga xool Xaayatul Lamani waa Saadatu Daarayni jàng ko, wala nga fexe ba ñu jàngal la Kunuusul Asraar, mbaa nga xool Durratul Xarida, mbaa nga xool Kasful Ijaab bi, mbaa jëy su kafil bokk. Soo sonnee mënu laa dem ci ñoom, nga seet Miftaahu Saadaati wala Ifaadatul Ahmadiya, wala sunu góor gu baax gi di sunu wasila Maulana Hadj Malick, nga yër fàkkaatu tulaabam ba gis la mu ci wax Maulana Ahmad Tidiane, mbaa nga seet Nasihatul Qudsiya, wala nga seet Fathul Rabani, Futuhaati Rabaniya, xool ko, seetal Jawaahirul Maani moo ko dikkeel boppam, arasim bind ko, wala nga seet boog rima góor njool Fuuta. Xam na gaa yaa ngoog, gawar yaa ngoog, ku ci ne mën naa yorum réew. Maulana Ahmad Tidiane haqiqatan mu ngi juddu bi ne bi amee 1150, 1150 bi gàddaay ga amee 1150 at ci.
Ci la Cheikh Ahmed di Tijaani juddu. Xam nga lu mu dajeel mawludul xatmi? Seetal mawludul xatmi, calcul ko. Mawludul xatmi daf lay jox 1150, mooy juddu ki fermi yónnente ba wali yuy baatin yi. Wa wilaya dafa am wilayatu zahir ak yu baatin. Wilayatu baatin yi moo dale ci Rasulullah yem ci Cheikh Ahmad Tidiane. Wilayatu zahir yi mu nga dale ci maam Adama ba ila yawmal xiyaam. Parce que léeg-léeg nit ne la lu tax ngeen ne Cheikh Tidiane mooy xaatima lawliyaay kama ana jadduhu huwa xaatimatul anbiyaay, tey ba tey waliyu yaa ngi am. Nga ne ko waliyu yi ñaari degré lañu, dafa am waliyu civil ak waliyu militaire, yu zahir ak yu baatin. Yu civil yaa nga dale ci Aadama ba ila yawmal xiyaam du dog, waaye nag borom grade yu diis yi mu ngi xewe ci Rasulullah yem ci Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu tax waaw, seeta rek 1150 nga bind mawlidul xatmi, calcul ko, moom la lay jox. Wala boog xasala mafxara ina wulida bi ayni maadi. Kooku mu ngi firi tiitar bu rëy am na keroog ba Cheikh juddoo ca aynu maadi. Soo ko calculé daf lay joxe ci moom itam 1150. Nga gis ñaari adresse yooyu dëppoog at mi mu juddoo ñu adressé ko. 7 at la am mokkal alxuraan. Du dëgg baraam, waxuñu kañ la dal, waaye 7 at la am mokkal alxuraan. Xam nga nag fu mu dalee basin ak ban at la, waaye 7 at yi ñuy dal ci la wéex wattu alxuraan. Te it mu ngi ko wattu ci ni ko sëriñ bi waxee léegi, mi riwaayati Naafi bi Warsh. Ku ko jàngal Muhammad ibnu Hamu Tijani yu la bu nekkoon ca dëkk ba, bari woon ay taalibe lool. Muhammad boobu sëriñam Xeese la tuddoon, Ukaasa la dëkkoon. Xeese bi gént na gis Yàlla tari alxuraan ba mu teer, Yàlla ne ko noonu laa ko wàcce woon, yokku la ko wàññi woo ko. Sëriñu kooku moo jàngal Cheikh ba mu wattu alxuraan, dal di attaqué xam-xam. 21 ans bi mu koy am, téere yëpp jàng na ko: tawhid, lusul, fiq, hadis, tafsir, bayaan, naaw, balaaxa, lusul, xarud, ilmu idaab ak ilmu nujum. Di xale bu ndaw bu am 21 at. Sëriñam xool na ko ba des ne ko la budde tudriku maqaama Chachili. Xam nga kañ lay doon, waaye xale bi Chachili bi réew ñépp féete ñépp kaw, maqaamaam di nga ko dab. Mu commencé nag di commencé di fëgg buntu Yàlla yi, jaar ci góor gi ñuy wax Seydi Tayib, jóge ci jaar ci Ahmadu Shaqal, jóge ci jaar ci Xasan. Lii yépp 27 atam ci la am. Mu door a génn nag dem Tilmisaan, jàngale fa luy yàgg, firi fa alxuraan lu bari, commencé di frappé bunti maam Yàlla baabu samadi. Départ Tilmisaan jëm Màkk, gàddaay gi am 1186, 1150 boole ci 1186, 30 quelques années ci la Cheikh Ahmad Tidiane dem Makka, wàcce Tunisie, jóge fa jaar sow solo sow satu, jóge fa dem Makka ci déwén sa, ndax 1186 la départ, mu ngi àgg Makka 1187 ci weeru korité, 7 fani korité la dugg Makka. Jamono ba muy traversé ne Tunis boobu wali yu rëy nga fa woo xam ne jawaayul maa ni tuddul turam, téere yi ñu indi affaire bi tuddul turam, waaye ku bëggoon Cheikh la lool. Ca la daje kurdi bii ñuy waxit nga moom la mujjee jëfanteel. Sëriñ boobu ne na ko lakk azama maali xot bi, am nga lu ëpp lu darajey xutbu samaan yi la muy am. Cheikh am na ko te booba amagul 30 at. Ñu bégale ko ngand yooyu nga xam ne nit Yàlla lañu, ñoo jëkk duufal Cheikh bu xanaa booba ca Màkk benn waliyoon foofu bu mag a mag bu bokk ci kubaaril ahlillahi. Bi Cheikh ñëwee ba dal, Daf ci yónnee, parce que yónnee wali yi, bu wali yi duggee ci dëkk rek dañ koy daldi xam, ndax dañuy am ay melo ak i xet ak i lumière. Mu yónnee ci xamal Cheikh ne ko fii ma toog ci sama daraja bii kenn fekkuma ci, waaye dinaa dee ren. Yow yaay doon na li ma yoroon ci mbóotu Yàlla ak i may yépp, yaa koy doon. Mu ngi ko ko wax ci 20 fan ci weeru Tabaski ci 1187 ci gàddaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. See béy bi it fa la ko gisee, wax ko loolu, ne ko di nga romb fu góor musa yem. Mu door a départ nag dem Madinatul Munawwara, siyaare ji maamam ji tëdd joojule. Foofa la dajeeg Rida Samaani, xutbu samaan, benn xutbu bu ñuy wax zaman. Daf ko ne dum li as toogal ma suuf la, gis naa la nga set wecc, ku neex a suuf nga àgg la. Seex ne ko jéggal ma rek, dama am yitte yu ma bàyyi ci ginnaaw. Booba am na lu muy xeñtu te àggagu ca. Fa la voyagé nag jëm Misra, dem daara Araqi, jàngale fa lu baree bari. Booba Araqi raw ci réew mi, waaye mujj na lu ko lënt mu laaj ko Cheikh. Cheikh wax ko ko. Borom xam-xam yi ci Misra yi yëpp fekk si ko di leen laaj seeni lënt lënt. Toog na Tilmisaan ci at moomule, door fa déparé ci déwén sa muy 1188. Ci la dajeeg Seydi Mohamad Ibnu Mohamad Musra mi ma tuddoon léegi, def ko muy imaam, muy julli ci kanamam. Ca la dajeeg, ca la digal nag Ali Harazimi mu liggéey Jawaahirul Maani ci dictéem. Jóge na Tilmisaan jëm Abi Samxoon wa Salaala, mu ngi fa dem 1196. Jóge Tilmisaan ak Salaala 1990, 1199, ñëw Faas, jëm Faas, jóge Abi Samxoon. Booba jamono mu ngi fa jóge ci 57 fan ci gàmmu, dugg Faas 6 fan ci gàmmu, rakki gàmmu. Fa la ko Yàlla ubbee nag ubbeem gu réy gi ñuy wax. Mu gisee maamam, mu ne ko daax wa zar kullama bi axasta. Sidaaj Malik ne na wa baadama qaddamahu kurdiyu raa nabiya mus dama ko fekk mu duuf de. Sidi Haaj Malik radiallahu taala anhu nee na wa baadama qaddamahu, ginnaaw ba nga xamee ne Muhammadul Kurdi jox na Cheikh Ahmad Tidiane ca tariqa ba mu yoroon ndigal ne ko dee ko joxe ni ma koy joxe, raa la door a gise bi aynay rahshi la bil bashira, bil bashri la bil bashira. Ci la gisee Rasulullah. Daf ko gis nag yàq su fan ci yëg, du nelaw, du jeneer, du gént, daf ko gis ci jàkkaarloo. Xaaj Malik nee na raa ca la gisee nabiya Mustafa Safiya. Lu ko nabi wax? Mu ne ko fatruk kullama bi axasta ata tafuusa kullama waata min xayri xalwatin wala ixtizali. Xaaji Malik def talminul bayti ne subhaana rabbi daayimul kamal. Bàyyil koo mos a jàpp ci moom. Ana murabbika wa anta waladi wa cheikhuka alabari kulla musmadi. Maay sa baay, maa la yar, maay sa sëriñ. Jébbalal ku la mas a jox dara, kenn du la ñaax, kenn du tiitaru ci sa wet. Moo tax ndeysaan xalifa Sidi Abi Bakrin si naj ba Xaj Malik radiallahu taala anhu di wax naan raba bila xalwatin ahabahu. Xalifa dafa wax ne raba bila xalwatin, raba bila xalwatin, raba ashaabahu bila xalwatin. Li ma ci jaaxal nag atastaxaamu, raba atastaxaamu ashaabahu bila xalwa. Cheikh gis maamam ci bëti bët yi sax ci boppam. Arabay wax loolu, dañuy bañ nga gis, defe ne gis gi bëtu xol la. Bëtu xol mën naa seen Tëngéej fii nu toog, mën naa seen Ndar fii nu toog. Bëti nagi bët yii nga xam ne boo ko xoolee dende ko it du jeexal Dakar. Ci la Maulana Ahmad Tidiane dëju gis maamam.
Kat Shahraani wax na wax bu rëy, nee na ru'yatuhu yaxshatan xaziza, gis nabi ci lu dul nelaw lu jafeñ la, laa yanaaluhu kulla waxidin, du ku ne mën na ko am, ndax wa duunahu mi'ata alfi ijaabin. Déglu leen bu baax li may wax. Diggante jullit bu ne ak rasulullahi pour war koo mën a gis ci lu dul nelaw, gis boo xam ne mën nga caa jëlee joxe lu jëriñ. Waxuñu gis boo xam ne mën nga caa jëriñ lu yem ci yow, mën nga caa jëlee njëriñ lu yem ci yow, mais gis boo xam ne mën nga caa jëlee loo toxal joxe ko joxe du wér dafa jafeñ. Ndax li tax mu jafeñ, sa digganteeg moom 200,000 kiiraay a ngi ci ak 40,007 maqaama. Ginnaaw loolu am na 900,090 yoo xam ne yii diggante maqaama bu nekk ak moroomam la. Ummahaatuha mi'atu alfi maqaamin. Diggante taatu garab gi nga xam ne bu doon garab taat wa ak charia nekk na 100,000 maqaama. Nee na nag fa man lam yaqta, ku mënul a dagg haadihi maqaamaati kulliha, maqaama yi yépp ku ko mënul a traversé, laa yuslixu al aqasu minhu. Boo ko weddee nag ma ne unsur Bughyatul Mustafidi, na nga ko seet numéro 130. Demal ca Bughyatul Mustafid da nga seet numéro 130, mu gidd la ba nga gis ne Cheikh Ahmad Tidiane kenn du moom. Mu ngi jóge Samxon le 17 weeru gàmmu ak Faas ci 6 fan ci rakki gàmmu. Abu Rabia moo ko dogale, muy sultaan bi Ismaila doon wax di maami Hadan Daani. Mujj na dugg ci tariqa bi ci ndigali Rasulullah yi nag. Xayata lamaani na nga ko seet numéro 55. Wax na ne nabee ko jox ndigal na jël tariqa bi maami Hasan de. Daan na wax Cheikh won ma, wax ma, won ma Rasulullah ci jég. Cheikh ne ko mënulu ko, mu sonal ko ci torop ba Cheikh mënatu koo gàntu. Mu ne ko utal place bu yaa bu féex bu fa dara ne lu demee ni lal wala chaise wala armoire, na set wecc te laab, nga sol yëre yu laab. Cheikh jox ko benn tur ne ko sikkër ko. Ne ba mu ko sikkaree ba xam ne anwaaru Muhammad yaa ngi koy dëgmal si fit wi antanatu ko. Mu oo Cheikh ne ko dama bëggoon nga wettali ma. Cheikh ne ko loo ma ñaan ma defal la ko. Cheikh toog ci wetam ba leeri na bi na dareet ci néeg bi, mu ne wël bi na dal xam giir bu yàgg. Nee na bi ma xexee maa ngi fekk Cheikh ngi tolloog sama wenn sama benn man laa baasa, bul tiit, bul tiit. Mu ne ko ndax musulaa deñ di ma wax ne mënu ma koo dékku, may sikki sàkk, waaye wóor na ma ne mënu ma koo dékku. Cheikh abba ko mu jógaat dem. Moo di moo ko dogale nag, dalal ko kër gi mu ko dalal. Am na passage bu ci Moustapha Cissé def démb bi Cheikh di xalaat ndax def di aleelu nguur wala lu lew la. Góor gi xam ko ne ko kër la goo xam ne daf ma lew, gouvernement bi moom ko, du lu ñu jële it ci baadoon sama ndeyee dee ma doon na ko ci moom. Waaye nag Cheikh déey na nit, Cheikh toog na ak moom ci loolu, waaye déey na ku ko jegeñ ne ko li ma góor gi wax dal na sax sama xel, waaye li tax ma toog fi sama maama na naa fi toog, waaye ci sarti nag naa laaj kuluwaaye kër gi lan lay war a fay par mois, bu weer dee nga ut lu toll noonu ci mburu sarax ko miskin yi. Noonu la fa Cheikh mujjee dëkk, noonu la fa Cheikh mujjee, noonu la fa Cheikh mujjee dëkke ba ndeysaan suñ borom oo ko weeru koor ba sab alxames ci yoor yoor, mu julli wird wasifa def waxafam lawraatam yépp, yéeg ci lal bi xëcc mbàjj mi tëdd nelaw, ruuga dem barsax. Moo tax ñu ne wa iina maata cheikhuna, ñi ne Sulsaani, ñi ne Tijaani, maata imaamu aarif rabbaani. Calculal maata limaamu aarif rabbaani daf lay jox juste at mi Cheikh Ahmad Tidiane génne àddina. Gaa yi kii li Sidi Baram wax ci moom mooy li am. Ku ko Yàlla tette ba teg ko ci sa loxo, war ngaa sant sa borom, te it nga la ngaa mucc.
Man dar bu masal bi mu def daan naa ko def, daan naa wax ne ku yor libidoor xool sa loxo ba xam ne libidoor a ci nekk, nga romb fu ñuy giiroo përëm, nga ne sa loxo ci biir përëm ma sarax ba la nga la coon ricc ñu okk la nga génnewaale loxo bay nàcce përëmas lëf sax perte nga, waxuma ba ci génneeg loxo yi neen. Wurusu ngalam la leen Yàlla jox, Yàlla na ko Yàlla moomale bi ormati rasulillahi, góor ñeeg jigéen ñi. Yàlla Yàlla def dëgg-dëgg tijaan yi bi ormati Sayyidil wujudi. Man de dégg naa ci Alaaji Abdal Aziz Sy, xalifa bu baax bi, mu ne mas naa duggee Ndakaaru dem Saint-Louis seeti Seydi Abibakar Si, nuyoo ba saxaar accès sangu, ne góor gi kat soxla bi ma yëkkati benn rek la, damay dellu saxaari ngoon. Sëñ Babacar ne ko lan la? Mu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma si ma doon taalibe Tijaan. Sëriñ Mbay ree na ko yow de la ma daloon a la dal, man de dugge naa Ndar gii nga wàcc Ndakaaru gële nga dugge fekk fa sa baay Alaaji Malik, ne ko dama bëggoon papa nga ñaanal ma ma doon Tijaan piir. Loolu dee la dal si, waaye la ma sa baay waxoon laa lay wax. Xam nga lu ma sa baay waxoon ba ma ko waxee, mu ne daf ma nit tarixa bi amul saarit, lépp la ñuy lekk. Saarit mooy lu ñuy andi tuuri, mooy ngub mu fanaan, fas wi yëy lii, lii rot ci saw mi, lii rot ci neefara ji, ñu di ko andi tar. Tarixa bi amu ko, lépp la ñuy ramasser tabal àjjana. Yàlla ñu Yàlla boole ci biir.